Bon, man aspect bi mu ci bëgg a waxee mooy peut-être ñi nga xamante ne foofu frôlé na ko sànq, mooy ñi ñuy wooyee ay actrices ak ay acteurs ak yu ma xam, parce que nag mi ngi bëgg a bëri ñi ñu ciy jàpp ndax ay drogue, ay consommation, détention yi ni mel. Et bu ñu nañu bàyyi xel également ni dafay am solo tamit ci xale yi, parce que xale yi, série yi léegi xale yépp a koy seetaan. Kër goo dugg, kilifa yaak ñëpp a ngi jàkkaarloog télé bi di seetaan série yi. Et influence la boo xam ne du baax ci ñi nga xamante ne moom mooy xale yi. Et mun na am ay précédents yu dangereux, parce que xale yi dañu naan peut-être lii nii lu baax la. Bu ñu waxee ci drogue bi fu muy jaar ak ñi muy duggee ci réew beeg yi ni mel, bu ñu paree ci loolu yëpp, mais ñu wax ci également ñi nga xam ne ñoo koy utiliser, ñi nga xam ne, xam nga, man vraiment je sais pas ndax pression jouer film yi moo leen di jàpp wala xaw ma qu'est-ce qui se passe.
Mais est-ce que joué kat film yi bari nañ ci bariwul de.
Parce que je ne comprends pas, je ne comprends pas.
Moom rek la Non.
Non, mais même est-ce que série la?
Non, mais Li mu nekk
Série la, Ouais.
Est-ce que série la? Non.
Non, du série, j'ai pas dit que série la, je parle des personnes.
Ci li ma gis, joué kat série ay xale yi kii
Écoutez, bu leen bu leen bu leen yàq sama wax ji de.
Mais li ci ëpp c'est le statut de célébrité après moo leen di dugal.
Waxuma leen ne série yi la, dama ne statut de célébrité yooyu moo leen di defloo yenn nonsense yi.
moo leen di dugal
Il faut qu'on le dise aussi. Ku ci koo ci gis
Ah, siiw bi lañ àttanu.
Waaw, siiw bi lañ àttanul.
siiw bi am na si ñoo xam ne siiw gi moo leen di yóbbu ba ñuy def yenn yi.
Après ñu succès.
Siiw gi, xale yi, xam nga lan la ñu war a bàyyi? Ku ci siiw, joué benn série wala génne benn clip, dem jël sa appartement bopp, bàyyi say parents seen kër.
Appartement. Ut sa oto.
Gis nga aussi nos parents également, à 80 %, ils sont responsables, parce que mënuma concevoir sama doom joué na benn série rek, dama koy bàyyi ak boppam muy jël ay appartement. Xale yi koo ci gis mu gaawantu sëy, gaawantu tas.
Yor oto teg.
Yor oto.
Waaw.
Non, c'est ça, dañuy gaawantu dugg ci sëy.
Dañoo bëgg oto.
Fat fat ñu tas. Après dem jël seen appartement bopp pour am seen liberté bopp.
Liberté.
Après nag parents, y a des parents yoo xam ne sëyal 100 yoon, tasal 2000 fois.
Maa ngi nii.
Du tax ñu bàyyi la ngay dem di jël sa appartement bopp.
Man.
Xam nga Yàlla bu la joxee njaboot, Ahmed mu ngi wax sànq lu am solo. Nekkul ay ginaar yoo xam ne da nga leen di xontu rek pour après bu ñu matee nga utiliser, nga jariñoo leen. Déedéet, njaboot dafa am loo ci war a def yow en tant que parent bi ba pare topp ko, suivre ko. Je pense que lépp éducation de base la, parce que tey am na fooy toll ak lu dayo bu Yàlla mën ci def ci yow, am na loo xam ne xalaatoo ko def ci sa àdduna yow na fi keneen noonu keneen noonu.
Sama yaay de daf ma naan Milliardaire sans
Ba léegi si sa magu bopp nga, yaa ngi yor sa doom et pourtant tu vis chez ton père. Mais lan moo tax xale yu jigéen ñi mënuñu toog seen kër ndey yeeg seen kër baay yi dund fa?
Tëj rek.
Nañ waxante dëgg nag.
Mais man moom dinaa fàq nag dem.
Ay star
Ay star, def sa bopp star, jël sa bopp yóbbu ko foo xam ne àggoo fa, tu te drogues, ah, di fréquenter ay nit yoo xam fréquentation yoo xam ne doo comprendre.
Ut ay fréquentation yu bees surtout.
Mais il faut que vraiment ñu koy wax, c'est pas nekkul exemple bu baax ci suñu njaboot ñun. Nekkul exemple bu baax ci la nouvelle génération yi nga xamante ne ñoo leen di topp, def leen ay idole. Ñoom ñooñu koo ci gis tey jii, ah, su génnee wala boo duggee si page am, xale yi koy topp kenn xamul nu mu toll.
Oui, ils ont beaucoup de followers.
Vrai.
Parce que référence nañ leen di def.
C'est vrai.
Da ngay xool xale gis la ngay jouer série rek, xale bi am automatiquement envie wu bokk ci série. Yàlla nag bu la tegee loolu, loolu nattu la bu la Yàlla teg. Da nga war a fexe ba di jaar foo xam ne ku la fa fekk respecté la, ku la fa fekk naw la, mais également naw sa descendance. Maanaam yow, du ma wax sax sa descendance, mais fi nga soqee ko, say kilifa, say parents et tout.
Am jomb jomb.
Parents yi également nañu bàyyi bëgg lu yomb.
Dañu démissionné de.
Dañu démissionné. Dëkk bi dafa mitti, mais téye leen seen njaboot yi seen biir kër yi. Vraiment, ku ci am liggéey nga xëy dem liggéeyi wàcc, ku ci am série nga dem tournage ñëwaat, mais bàyyi leen ak seen bopp. Y a trop de laisser aller ci côté parents yi.
En plus, c'est des gamines, parce que entre
Vraiment ay 22 ans, Mame Diarra Diop mi, on nous dit qu'elle a 22 ans, mais corpulence am boo ko xoolee xool ma da nga naan maguma ko, mais 22 ans c'est rien. 2 at la magee sama doom, mais tey jii nii soo ko xoolee xool ma da nga naan kii nii man peut-être moromam laa wala dara.
Ni mu C'est rien.
Mais il faut parents yi.
Dàq nga 100 pas nii.
Waaw, nañ dem man loolu man.
Parce que dañ jàppoon ne jeune.
Anyway. Jeune du ma jeune de, mère bu tojotoo laa.
Ah mais Mame Diarra Commencé ak sa doom.
Mais maasewul, moo ko mag 2 ans. Man mère bu tojotoo laa, du ma Dama ni jur naa ko am 20 ans, waaw.
Ah, Yow jur nga ko am 20 ans.
Ku nekk deuxième année. Maa ko jur waa. Xool ma yërndu na fi Ahmed mi, il faut nga wax ak moom fii nii, yaay maîtresse de plateau de. Kii il faut nga wax ak moom.
Mère.
Moom bokk na ci ñuy favoriser xale yi ñuy drogué wu rek. Ñaw.
Waa di rey na de.
Ñaw seen xarit la sax.
Le procureur.
Ñaw porok.
Loolu autosaisine.
Suba ba tey kii dootuma ko sax, dootuma ko faralati.
Vidéo bi maa koy dagg yónnee ko Saliou di ko.
Dootuma leen Dootuma leen waxati, dootuma leen waxati tekki leen bracelet bi.
Waaw.
Xuloo naa ak Ahmed, xuloo naa ak Ahmed.
Bu ñu wàccee këram dina ci fekk ay kurusu
Ay kurusu 1000 mètres ak ay sajaada yuñ koowe.
ak ay jàkka yu ndaw ak ta télé bu taal football ayca.
Billaay, Messi laa topp dem ba biddanti.
Bon, man ci aspect boobu noonu, ah, c'est-à-dire trafic bi surtout, man ci laay taxaw. Xam nga la drogue dure par exemple ci Guinée-Bissau, hub de trafic de drogue la. Xam nga, notamment ay clans yu bari yoo nga xamante ne am na sax benn xeex bu fa amoon ba ñu bari ñu ngi jàpp ne le président Nino Vieira ci loolu la décédé, mooy xeex bi nga xamante ni amoon na entre clan ak xeex bi nga xamante ni ñu ngi ko doon xeex pour démanteler le réseau de trafic international de drogue, parce que foofu y a trop de réseaux yu nga xamante ni ce sont des réseaux latino-américains, ñoom ñoo fay ñëw, parce que foofu moo gën a yomb pour tasaare fa drogue bi, parce que buy jugee feneen bu yegsee foofu noonu, Guinée-Bissau lay wàcc pour mën a tas ci sous-région bi. Loolu benn la. Beneen aspect bi mooy beneen dëkk bi nga xamante ne le pays, les dirigeants ne maîtrisent plus le pays, foofu trafic de drogue bi dafa yaatu, trans ni mu fay jaaree dafa bari, muy le Mali par exemple. Tey ñu ci bari ci jihadistes yi ñu ngi laaj ñoom ak les rebelles là, ñu ngi laaj, ñu ci bari ñu ngi laaj maanaam fan la ñuy jëlee seen xaalis bi. Benn ci trafic de drogue bi, ñaar ci li nga xamante ni moom moo aju ci jàpp ay nit di leen def ay rançon, affaire yooyu noonu, laajte ay rançon. Loolu moom moo leen jox lu bari ci xaalis. Maintenant, la position du Sénégal daf ci nekk position bu nga xamante ni pour man dañ ko war a xoolaat bu baax a baax, parce que foofu na wax na ko léegi, voie yi nga xamante ni fa la drogue bi mën a jaaree néew na quantité buy jaar voie terrestre par exemple contourné, quantité bi ëpp ci coke bi ci ndox mi lay jaar wala ci aéroport. Aéroport fan lay jaar ci aéroport? Parce que man, pour man, lii rëcci, c'est vrai, lu bari ñu ngi koy jàpp biir aéroport, mais lii rëcci am na foo nga xamante ni jàpp naa ne cocaïne par exemple, cocaïne, man mënu ma def trafic de cocaïne parce que awma lu ma jëndee cocaïne, parce que cocaïne dafa cher. Xaaju gramme bi rek saa waaye man mënu ma koo jënd. Ñu bari booy yi utiliser coke yu bari dañ leen koy may, ñu ci bari dañ leen koy may, ñu ci bari ils sont dans le réseau, dañ koy utiliser ba pare, mais en même temps dañ koy jaay, parce que am na ñoo xamante ni amuñu xaalis bu ñu jëndee cocaïne. Dem jënd benn cornet yamba moo gën a yomb foofu nga dem jënd cocaïne, parce que 6 000,
7 May xanaa jaayuñu wala?
Non, dañuy jaay. Am na ci boo yoo xamante ne dañuy nekk di jaay en même temps di ko utiliser waale. Mais c'est-à-dire problème bi mooy quantité bu bare ci cocaïne, ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy dugal ci biir réew mi du ñu ay n'importe qui. Du ñu ay n'importe qui, donc il faut d'abord Oui, ñu ngi à chaque fois ñuy démanteler ay réseau, mais daf ci am benn couche boo xamante ni bàyyiwuñ ko xel ci réseau de trafic de drogue yi, mooy les trafiquants à col blanc, parce que y a des gens yu nga xamante ni am nañ benn tur, benn dayo bi, maanaam ci ndombo tànk ci réew mi wala taxawaay ci réew mi, foo xamante ni boo leen di tudd ci trafic de drogue sax dañ naan la yow yaa ngi rey, yaa ngi tooñ wala yaa ngi caaxaan, alors que ñu ci bari ils sont dans ça.
bien surveillé.
Et foofa na wax na ko léegi, lu bari ci réew mi tey li ngay gis ci oto yu rafet yi, ay yenn business yi ak yenn immeuble yi di taxaw, blanchiment de capitaux la, parce que blanchiment de capitaux moom mooy maye xaalis lu baree bare.